شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk jullit yi, gannaaw sant borom bi jalla wa ala, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi delluwaat di sant borom bi jalla wa ala ci baaxee bum ñu baaxee, dëppale bum ñu dëppale ba léegi rek ñu daje ci béréb yu gën ci béréb yi, ngir ñu daldi ànd ñun ñëpp rek fàttalante, jàngalante, laayante biir ci diine lislaam ba nga xamante ne moo ñu boole ñun ñëpp, moo ñu boole ñun ñëpp. Tomb bu ñu bëgg waxtaanee nag, comme niñ ko xamee ñun ñëpp rek, mu ngi aju ci lenn ci ay laaye biir ya nga xamante ne fas nañ yéene jëmale ko ci ndaw ñi, waxambaane yi, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Waaye nag képp ku settantal laaye biir ak xeetu bàyyiloo xel ya nga xamante ne alquranul karim ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ di ko jëmale ci tuuti tànk yi wala ci waxambaane yi, moo xam góor la wala jigéen la, da ngay daal di gis saa su ne rek ni bàyyiwul tamit ba léegi mag ñi, bàyyiwul tamit ba léegi mag ñi, ngir lu bare ci ay digle wala boog ay tere, léeg-léeg mu jëm ci benn wet rek mu daldi koy jago, moo xam mag la wala gone la, waaye tamit léeg-léeg tamit mu daldi ciy daje ñoom ñaar. Moo tax tomb yi nga xamante ne moom la ñu fas yéene yëkkati, tomb la yoo xamante ne buñ ko settantelee tuuti ñun ñëpp a ko soxla, ñun ñëpp a ko soxla. Waaye nag ci ndaw ñi ak tuuti tànk yi lañ ko jëmale, ci ay xeetu laaye biir ak conseil ak bàyyiloo xel. Ci loolu du ñuy wax rek ni mbokki diine lislaam diine la bu yittewoo lool lii di ndaw ñi, diine la bu yittewoo lool lii di ndaw ñi. Lan moo tax? Mooy ndaw ñi ñoom ñooy nekki mag ëllëg, ndaw ñi ñoom ñooy nekki mag ëllëg. Waaye tamit ndaw ñi ñoom ñooy wuutu seen waajur yi, seen pap yi ak seen yaay yi. Waaye ndaw ñi ba léegi Rôle ak taxawaay ba nga xamante ne moom la seen waajur yi am, ñoom ëllëg ñoom ñoo fay taxaw, ëllëg ñoom ñoo fay taxaw. Looloo tax lislaam yittewoo lool lii di ndaw ñi. Daanaka mën nga wax ni yittewoo bi jiitu na lu bare bare bare. Looloo tax nga gis mbind yu di bëre dikk di digal jullit bi ci bu demee ba bëgg-bëgg denc soxna, tànn bi mu war a tànn ak bàyyiloo xel bi mu ko war ak bàyyiloo xel bi mu koy bàyyiloo xel tànn bi muy tànn. Ngir lan? Ngir yittewoo ñey sosu ci loolu, ñey ñëwi ci loolu. Ba léegi lislaam ñëw di digal doomu aadama bi bu ko Yàlla wërsëgalee doom, mu dali koy tuddee tur bu rafet, ngir tur bu nekk rek dafa maanaa bi mu yenu. Loolu ba léegi dafay am jeexintal ci ka yenu tur boobu. Ngénte ba léegi, waaye tamit yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di xibaare, di laaye biir xeet bi ci lu jëm ci wàllu tuuti tànk yi jamono bu ñu gënee nekk xale. Looloo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam: muru abnaakum bi salaati wa hum abnaau sab'a, wadribuhum alayha wa hum abnaau ashar, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Ni na ngeen digal xale yi julli bu ñu amee 7 at. Ngir la? Ngir tàmbale jëmbat benn lënkaloo, relation diggante xale bi ak borom, ngir tàmbale am jëmbat ab relation, lënkaloo diggante xale bi ak borom. Bu demee ba am 10 at, bu ko sàgganee nañ ko dóor. Ngir lan? Xamal ko ba léegi ni farata lii ab farata la buy waaj a tegu ci kaw, nekkul ni moom da cee am sañ-sañ wala bëgg-bëgg wala tànneef. Wa farriqu baynahum fil madaaji, na ngeen leen tàqatle xale yu góor yi ak yu jigéen yi ci béréb yi, ñu góor ñi tamit ngeen tàqatle leen tamit ci tëraay, ci tëraay. Ngir lan? Ngir jamono boobu kat xale bi mu ngi ci buntu nekk majeur, majeur. Ngir sàmm ko ak sàmm diineem, l'islam ñëw di indi yile tërali, yile tërali. Looloo tax mbokk yi ñuy gis ni lii di ndaw ñi, lii di ndaw ñi duñoo am rôle bu mag mag lool ci dund gi, ci dund gi. Lan moo tax? Ngir ndaw ñi kat ñoom seen mbir bu yownee, bu baaxee rek, ñoom kat ñoom ñooy yëkkati xeet bi. Waaye tamit yaqumuuna bi nashri diinihim wa da'wati ilayhi, ñoom it ñoom ñooy taxaw ci wasaare diine ak tamit woo nit ñi tamit ci lislaam. Ngir lan? Ngir borom bi jalla wala mu da leen may, dafa may ndaw ñi kattanub yaram ak kattanub xel bu mu deful ci mag ñi. Ñoom kat ci ñoom la gën a jàppandi kattanub yaram ci jàng ak lépp lu ci aju dana ñëw ci kanam, ak tamit kattanub xel ak lépp. Looloo tax ngay gis ni ndaw ya nekkoon ci soxaaba yi amoon ab taxawaay bu ràññeetiku lool. Ndaw yi nekkoon ci soxaaba yi amoon taxawaay bu ràññeetiku lool ci lan? Ci jàng ak yenu xam-xam, ci jàng ak yenu xam-xam, waaye tamit ci góorgóorlu ngir wasaare xam-xam, ngir wasaare xam-xam. Loolu nga gis ko mu nekkoon lu ràññeeku loolu ci ndawu saxaaba yi. Ñu nekkoon lim nag ñu bëri lool, am ñu ci gën a ràññeeku, ku mel ni Abdullah ibn Abbas nekkoon ndaw, Abdullah ibn Omar nekkoon ndaw, Abdullah ibn Amr ibn al-As nekkoon ndaw, Zayd ibn Thabit, Muaz ibn Jabal, Muaz ibn Jabal, ñii ñëpp nekkoon ay ndaw, waaye nga daal di gis ni ñu amoon ñoom ndaw yooyu le ab taxawaay bu ràññeet lépp bu am solo lool ci jàng diine ak yenn xam-xam ak yittewoo xam-xam ak wasaare xam-xam. Njeexint boobu mu daldi fiy def ba tey ñuy tudd seen tur, waaye da ngay gis ni njeexint boobu tamit daf ci des fi léegi lislaam mu ngi fiy des, ñuy waxtaanee seeni waxtaan ngir lan? Ngir taxawaay bu ràññeetleku lu ñu amoon. Loolu tamit jeune jamono ji, ndaw jamono ji, ñoom du ñoo war a xam kat ñoom it ñoom ñoo wuutu ndaw ya jiitu woon ci lislaam démb. Jeune jamono ji, shabab jamono ji, ndaw jamono ji, du ñoo war a am tamit yëg-yëg ni ñoom kat ñoom ñoo wuutu ñii ñu tudd nii, ñu ndaw ya jiitu ci lislaam, ñoom ñoo leen wuutu. Kon boog la ñële taxawe woon ci diine lislaam bi, ci jàngu ko, ci xam ko, ci yenu xam-xam, ci wasaare xam-xam, nañ xam ñoom it taxawaay boobu la diine, taxawaay boobu tamit la lislaam di xaar ci ñoom, taxawaay boobu la lislaam di xaar ci ñoom. Ñu gis ba léegi mbokk yi ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yittewoo woon ndaw ñi, xale yi bu baax a baax. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxoon yitte bu kawe lii di ndaw. Looloo tax nga gis ni ay njàngat yu mag lool ñu ngi ko tuxalee diggante moom ak ndaw ñi, moom ak ndaw ñi. Ibnu Abbas benn, Muaz ibn Jabal, Omar ibn Abi Salama, Omar ibn Abi Salama, Ibnu Omar, ak ñeneen ak ñeneen. Ñun ñëpp xam nañ xadiisu Muaz radiyallahu anhu, nettali bi mu nettali ni: kuntu radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam ala ximaar, fa qaala li: ya Muaz, atadri ma xaqu llahi ala al-ibad wa ma xaqu al-ibadi ala allah? Qultu: allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala: xaqu llahi ala al-ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, wa xaqu al-ibadi ala allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'an. Xoolal cosaan yu mag ci tawxid bi, ci kennal borom bi jalla wala. Diggante kan lañ ko tuxal? Diggante yonent bi ab ndaw ba mu koy saa ay cosaan yu rëy ci diine. Ndax xam nga àqu Yàlla? Xoolal, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam yi ak àqu jaam yi ci Yàlla? Mu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo gën a xam. Mu ne ko àqu borom bi jalla wa ala ci jaam yi moo ñu daal di koy jaamu moom Yàlla, xoolal, bañ koo bokkaale ak dara. Waaye tamit àq bi nga xamante ne moom Yàlla azza wa jal moom moo ko def mu nekk ngëneel ci kaw jaam yi, mooy du mugal mukk jaam ba nga xamante ne faatu na ko te bokkaalewu ak moom dara. Lii ab wax la ak njàng bu dox diggante yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak yittew bu yitte woon gone yi. Nga dem ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma, moom it mu nekkoon gone, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di ko saa ay baat nag yoo xamante ne xale am na ci aajo, waaye mën nga wax ni mag ñi ñoo ci ëpp soxla. Looloo tax mu ne ko, looloo tax ñu te waxoon Ibn Abbas, mu ne ko yaa gulaam, gulaam la wax, gulaam, wax ko yaa rajul, wax ko yow mag mi, wala yaa cheikh, yaa gulaam inni uallimuka kalimaat, maa ngi lay jàngal ay baat, ay baat. Gulaam, xale, inni uallimuka kalimaat, maa ngi lay jàngal ay baat. Waaye mbokk mi, xoolal yile baat Xoolal baat yii yonent bi di wax gulam, xale. Ihfazillaha yaxfazka, ihfazillaha yaxfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah. Xoolal xeetu pas-pas yu màgg yu am solo yi. Xoolal xeetu pas-pas ak aqida ak tawxid yu mag yii yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi saa bi mu koy saa xale bi, sàmmal Yàlla ci ay ndigleem ak i tereem yépp. Xoolal, sàmmal Yàlla ci ay ndigleem ak i tereem yépp, borom bi jalla wala daal di lay sàmm. Waaw, booy laaj, booy ñaan, booy laaj, laajal Yàlla. Booy sàkku ndimbal, sàkku ndimbal ci Yàlla. Alxadis. Xoolal diggante yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ak Ibnu Umar radiyallahu anhuma. Bi mu koy wax kàddu yi, tuxul nañ ni Umar ay atam mu ngi tolloon ci 12 at, 12 at. Xoolal xale bu am 12 at, yonent bi di ko wax yi li ndénkaane. Ibnu Umar mu ne yonent bi jàpp na samay mbagg, mu ne ko kun fi dunya ka annaka gharib, kun fi dunya. Lii xale lañ ko wax, 12 at. Kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil. Mu ne ko kun fi dunya ka annaka gharib aw abiru sabil, nekkal ci àdduna comme ku gharib, comme ku dem ab dëkk, ku tukki dem ab dëkk war faa jóge, wala boog ku tukki romb ab dëkk. Mooy lan? Mooy mu ngi koy jàngal lan ni àdduna bi kat bul jël sa xol bi yépp nga daal di koy jox àdduna, mel ni doo fi jóge mukk abadan. Déedéet, déedéet. Da ngay gis ni kon aha yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëmbat ci ndaw ñi, ci tuutu tànk yi, lan ay tomb yu kaw ci lan, ci aqida, ci pas-pas, ay cosaan yu rëy ci tawxiid, ci kennal Yàlla, ci kennal Yàlla. Waaye mbokk yi, gannaaw bi ñu xamee li ndaw shaab dafa war a xam ni ndawam bi ko Yàlla jox, bés ci bés yi dana ñëw, dana ko ko laaj, dana ko ko laaj. Looloo tax mu dikk ci xadis yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toxal ni wa huwa ya'idu rajulan fa qaala lahu igtanim xamsan qabla xamsin. Rajul boobu qiila annahu shaab, mu ngi doon waar ab waxambaane, mu ne ko igtanim xamsan qabla xamsin, na nga yittewoo juróom balaa juróom. Shababak qabla haramik, xayaatak qabla mawtik, qabla mawtik, faraagak qabla shughlik, ghinaak qabla faqrik, qabla faqrik, wa sixataka qabla saqamik. Mu ne ko na nga yittewoo juróom balaa juróom. Na nga yittewoo lan? Sa ndaw balaa mag di dikk. Na nga yittewoo sa dund balaa dee di dikk. Yittewool sa koom, sa am balaa ñàkk di ñëw, lu jiitu ñàkk. Yittewoo jamono bi nga amee jot lu njëkk soxla li la dikkal, di la dikkal. Waaye tamit sa wér lu njëkk feebar di ñëw. Noonu tamit la dikkee ci xadis Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama xatta yus'al an arba, an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an maalihi Min ayna iktasabahu wa fima anfaq wa an ilmihi maada amila bihi. Ci xadis Ibnu Mas'ud bi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ëllëg bés penc kat, bépp doomu aadama du teggi benn tànk beneen fekki beneen, du teg benn tànk beneen fekki beneen, ba ñu daal di koy laaj ñeenti laaj. Dinañ ko laaj lan? Dundam bi ci lan la ko jeexale? Dundam bi ci lan la ko jeexale? Ndawam gi ci lan la ko ràppale? Ci lan la ko ràppale? Alalam dinañ ko ko laaj fu mu ko jëlee ak fu mu ko dépensé. Xam-xamam bi ko Yàlla joxoon dinañ ko laaj lan la ci jëfe, lan la ci jëfe. Looloo tax bu ñu settantelee ñaari xadis yi, ñaari xadis yi ba jiitu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lan? Na ngay teewoo juróom balaa juróom: shababak qabla haramik wa xayaatak qabla mawtik. Na ngay teewoo lan? Sa dundu lu jiitu ngay faatu. Foolee tamit mu ne wa an lan umrihi fii ma afna wa an shababihi fii ma abla. Ndax dund bi, ndax yonti boo xoon dund bi rek, dund bi rek, ndax jamono shabab, ndax jamono ndaw dugg ci? Ok, boo xoon rek an umrihi fii ma afna, lan la ko jeexee, dinañ xam ne ndaw jamono shabab, jamono ba nga nekkee ndaw dugg na, dinañ la ko laaj. Waaye tamit jamono bi mu waxee lan ixtanim xamsan qabla xamsin xayaatak qabla mawtik, xam nañu dund bi tamit jamono ndaw mu ngi ci. Waaye lan moo tax yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi bii mu tuddee dund bi dinañ la ko laaj, waaye mu daal di amaat ab dogit ci biir dund bi mu génnee ne sa ndaw bi dañ la koy laaj? Lima lan moo tax? Parce que kat jamono ndaw, jamono ndaw importance bu mu am ak am solo bu mu am ci biir dundu doomu aadama moo taxit moom it dinañ ko sempi ci wet ba daal di la koy laaj, daal di la koy laaj. Am solo bu mu am solo moo tax bañ ci biir tuddee sa dund bi dinañ la ko laaj, mu am ci dund gi lu mu sempi, lu mu dindi. Di la xamal ne kat lii dafa bokk ci lu gën am solo ci dund, mooy sa jamono ndaw. Bés ci bés yi tamit da nga taxaw ci kanamu borom bi jalla waala, ñu daal di la koy laaj, ñu daal di la koy laaj. Looloo tax ndénkaane yu bëri lool mbokk yi, kitaab ak sunna ñëw di ko jëmale ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi. Waaye da ngay daal di gis ni dénkaane bu jiitu, bu jiitu, bu gën a mag ba ñuy dénk ndaw ñi, waaye du ndaw ñi rek de, ba ñuy dénk ndaw ñi, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, mag ñi, ñépp, mooy lan? Mooy yittewoo xam-xam, yittewoo jàng xam-xam. Yittewoo lan? Yittewoo jàng xam-xam. Ngir lan? Ngir yittewoo, ngir xam-xam ali xam-xam sharia la ñuy wax. Xam-xam sharia, xam-xam lislaam mooy baaxal xol, mooy leeral xol, mooy jubal xel, mooy baaxal yow sa gëm-gëm, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa borom, mooy defar say jikko, mooy defar say jikko. Xam-xam moo lay may dund bu teey àdduna. Waaye xam-xam kat mbokk yi moo lay gunge, moo lay gunge de. Lépp lu doomu aadama bi am rek fii la koy bàyyi, fii la koy bàyyi. Waaye nag al ilm, xam-xam moom, xam-xam moom dana la gunge. Waaw, sikk sàkk nekku ci. Boo duggee bàmmeel dana la gunge sa biir bàmmeel. La nga xamoon fii, la nga xamoon fii ci kaw suuf ci xam-xam, boo duggee biir bàmmeel mu dugg. Waaw, leneen nag mën naa def ci gannaaw, dana dugg. Fal ilmu shar'i, xam-xam ëllëg bés penc boo dekkee, boo génnee sa biir bàmmeel mu génnaale ak yow, da lay topp, mu ngi foofu. Looloo tax doomu aadama bi, looloo tax Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yiw bi nekk ci xam-xam ak wut ko yëpp, li ñu wax yëpp, àdduna ak bàmmeel ak yëpp, mu daal la koy tënkal ci ay baat yu ndaw. Yëpp rek, àdduna, bàmmeel ak yëpp, mu daal la koy tënkal ci ay baat yu gàtt. Man yuridillahu bihi xayran, xayran yufaqihu fi diin. Jeex na. Man ñëpp dugg nañ. Man ñëpp dugg nañ. Mag ñi, ndaw ñi, ñu am alal ñi, ñu amul alal ñi, Arabi, ajami, man ñëpp. Man yuridillahu bihi xayran, ku borom bi jalla wala namm ci moom yiw, yiw, xayran tamit li ñu wax. Gannaaw ba man ñëwee, lan xayran, bépp xeetu yiw yépp, bépp yiw, yiwu àdduna, yiwu àllaaxira, lépp. Képp ku borom bi jalla wala namm ci moom yiw yépp, yiwu àdduna, yiw lan, doo koy may xam-xamu diine, mu déggloo ko diine, mu déggloo ko diine. Kon boog lii mbokki mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, mooy lan? Mooy la war a nekk yitte doomu aadama. Mooy lan? Mu yitte woo xam-xam. Mooy saa su ne rek mu jéem a góorgóorlu kem kàttanam, moom alluwaam nu mu koy yokkee, nu mu koy yokkee. Loolu bokk ci programme dundam. Loolu jàng bokk ci programme dundu doomu aadama bi. Waaye nag dinañ taxawaat fii tuuti ngir bii mooy tomb bu njëkk bi ñu yëkkati ni xam-xam nag, munu see ñàkk tamit ay mbir yu koy gunge, munu see ñàkk ay mbir yu koy gunge. Waaye la gën a màgg ci lu war a gunge xam-xam mooy lan? Al ixlaas. Mooy xam-xam bi, xam-xam bi dafa war a sell de, dafa war a nekk ngir Yàlla, ngir Yàlla. Loolu nag nañ koy waxante ci biir mag ñi, noonu tamit lañ ko war a waxee gone yi. Ñu war a xam ne dañu war a yittewoo ñoom it lan? Al ixlaas, sellal lan lañuy jàng ak sellal seeni jëf ak seeni wax, seeni dem, seeni dikk, seen lépp. Looloo tax la ngay jàng, gannaaw ba nga xamee ne da nga war a yittewoo xam-xam, xamal kat yow xam-xam bi ngay jàng, da nga ko war a jàng ngir Yàlla. Moo xam ci daara ji nga nekk, moo xam daara ji la, moo xam école bi la, moo xam la ngay, moo xam di lay fekk sa biir kër, xam-xam bi dafa war a nekk ngir Yàlla. Bul jàng ngir sa abi, bu sa baay, bu sa waaju tax ngay jàng, bu sa ummi tax ngay jàng, bu ustaaz tax ngay jàng. Déedéet, bàyyil xel bu baax a baax ni lii may jàng, bi may jàng nii, dama ko war a jàng ngir Yàlla, ngir Yàlla, waaw, ngir Yàlla. Su ma gisatul ustaaz, gisatuma abi, gisatuma ummi, gisatuma kenn, lii may def, lii ma doon def démb, dama ko doon def ngir Yàlla. La nit di def nag ngir Yàlla nag, loolu warta, loolu lan, loolu warta dog. Loolu warta dog, warta jeex. Loolu tax mbind yu bari ñëw di bàyyiloo xel doomu aadama bi lan, yéeneem mooy li muy def na nekk ngir Yàlla. Ci jëf yépp nag, moo xam jëf yu mag la wala jëf yu ndaw la, moo xam jëf yu feeñi la wala jëf yu nëbbu, lépp rek na nekk ngir Yàlla. Ngir kat, wa ma sabaqa man sabaqa wa ma wasala man wasala min as-salaf illa bil ixlaasi lillahi rabbil alamin. Kenn jiituwul ci ñu jiitu woon, kenn yeggul tamit ci ñi yegg ci magi lislaam démbi lu dul ci lan? Ci ixlaas, ci def ngir Yàlla, ci def ngir Yàlla. Def ngir Yàlla nag, mbokk yi, nekkul lu yomb. Mooy doomu aadama dafa war ci moom saa su ne rek mu koy bàyyi xel. Looloo tax kenn ci magul islaam yi, Abu Bakr al-Marwazi, mu ne: sami'tu rajulan yaqulu li Abi Abdillah, ay Ahmad ibn Hanbal, wa dhakara lahu as-sidq wal ikhlas. Fa qala lahu Abu Abdillah: bihadha irtafa'a al-qawm, bihadha irtafa'a al-qawm, wa innama yanalu al-mar'u al-ilma ala qadri ikhlasihi, ala qadri ikhlasihi. Dafa, Abu Bakr al-Marwazi dafa wax mu ne dégg naa benn waay muy wax ak kan? Al imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi.
Mu am lu mu ko tuddal ci lan? Ci ixlaas ak dëgg, ci sellal ak dëgg. Alimam Ahmed rahmatullah alayhi mu ne ko ñaar yi daal, ixlaas, sellal li ngay def ngir Yàlla, ak dëgg, ci la ñu jiitu ñu yëkkati ko ba raw ñëpp, ba raw ñëpp. Loo tax doomu aadama bi dana am ci xam-xam, dana jot ci xam-xam kem lu mu am ci sell, kem lu mu am lan ci ixlaas, ci sell, ci sell. Waaye nag al ixlaas, sellal jàng bi ngay jàng, du am nag mukk lu dul dafa tegu ci lan? Ay mbir da koo yen, ñeenti mbir, ñeenti mbir. Bi ci jiitu mooy raful jahl an nafsi wa raful jahl an il xalq, ak ixyaul ilm wa xifduhu min addayaa, ak al amal bil ilm. Ñeent. Sellal li ngay jàng, sellal xam-xam gi du matee dëgg-dëgg mat lu dul lan? Mbir yi da koo yëkkati, mbir yi dafa ànd ak moom. Mooy nga yéene teggil sa bopp réer, yow réer bi nekk ci yow mu dañ. Benn, dinañ ko laajaat léegi ñenn fi. Bi ci jiitu mooy nga yéene réer bi nekk, ñàkk xam bi nekk ci yow mu dañ. Ñaareel bi, nga yéene tamit nit ñi tamit ñàkk xam bi nekk ci ñoom dañ, teggi leen réer ñoom it. Ñett, nga yéene tamit lan? Xam-xam bi dañ ko war a sàmm ngir mu bañ a sànq, forcé ñu jàng ko. Xam-xam bi forcé ñu jàng ko ngir mu bañ a réer, bañ a sànq, kenn du ko xamati. Waaye tamit nga boole ci tamit lan? Xam-xam bi may jàng, dama koy jàng pour jëfe ko, jànguma ko rek pour mokkal, pour ñu ne kii moo mën tari, kii moo mun mokkal, kii moo mun jàng. Déedéet, parce que loolu ba léegi nekkul jubluwaay, ba léegi dina ñëw. Dañ ko war a lan? Yéene pour lan? Pour jàng. Jaaraatal ma ci ñeenti ma wax, mën nga ko wax. Da ngay jàng ngir lan? Yéene, yéene bu sell ci xam-xam mooy bi ci jiitu lan? Kan mooy wax? Yéene ci xam-xam, yéene bu sell ci xam-xam. Da ngay jàng ngir nga ñu jaaraat, ngir nga dindil sa bopp, nga teggil sa bopp réer, nga teggil sa bopp réer benn, nga teggil ko ñeneen ñi ñaar, ñu téye sàmm xam-xam bi pour du sànku, ak jëfe ko, ak jëfe ko. Abdallah, nga teggil sa bopp réer, teggil keneen réer, sàmm diine ji, mu def benn ak waaw, mooy sàmm xam-xam bi mu bañ a sàmm. Bi ci mujj mooy jëfe, mooy jëfe xam-xam. Mooy lan? Yéene xam-xam bi may jàng, dama koy jàng pour lan? Pour jëfe ko, pour jëfe ko. Looloo tax gannaaw loolu yéene ci xam-xam nag moom lu war la ci lépp nag, lépp nit ki di jàng. Waaye gannaaw bu nit ki xamee ni danga war a jàng benn, waaye tamit la ngay jàng dafa war a nekk ngir Yàlla, mu nekk lu sell, mu nekk lu sell. Ñetteel bi mooy kay jàng, xale, mag, dafa war a am bëgg-bëgg bu kawe ci li mu bëgg-bëgg bu kawe ci jàng, am ci yéene bu kawe, mu bañ nekk yéene bu suufe, dooy loolu tuuti, déedéet. Waaye na nekk lan? Bëgg-bëggam ak lan? Na nekk lu kawe, na nekk lu kawe. Waaye nag nit ki mu am bëgg-bëgg bu kawe, wut bi mut xam-xam, mu am ci bëgg-bëgg bu kawe, loolu du mun am, loolu du mun nekk lu dul xoolal Ba léegi ñetti mbir danga cee góorgóorlu. Bi ci jiitu mooy la alxir, xër ala ma yanfa'uk, ala ma yanfa, xër, nit ki xër ci li koy jëriñ. Ñaareel bi al isti'anatu billah jalla waala, dimbali koo Yàlla ci li ngay jàng, dimbali koo Yàlla ci li ngay jàng. Ñetteel bi mooy adamul aj an bulugh al bughya min, mooy ñàkk nag lan yokkat tayyi pour jot xam-xam bi muy wut, nga bañ a lompoñ, faible, tayyi, bàyyi. Forcé ñetti mbir yi, képp kuy jàng nga dal ci góorgóorlu. Xër benn, dimbali koo Yàlla, dimbali koo Yàlla, waaye tamit ñàkk lan yokkat, faible bay bàyyi ba loo soobu rek dem ba ci biir rek bàyyi. Waaw, loo tàmbale rek du yegg, loo tàmbale rek yegg du yegg. Nga gis ni ñetti mbir yii moom lañu kan dénk, moom la ñu yonent Yàlla bi dénk sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu. Moom la ñu dénk ci lan? Ihris ala ma yanfa'uk, ihris ala ma yanfa'uk, wasta'in billah wala ta'jiz, wala ta ihris, na nga xër lool, na nga xër ci lu lay jëriñ, na nga xër ci lu lay jëriñ. Waaye tamit forcé doomu aadama bi dimbali koo borom bi jàlla wala ci ay jëfam yëpp. Waaw, moo xam xale la wala moo xam mag la. Waaye tamit bu mu lompoñ, bu mu feebar, bu mu nekk loo sóobu rek bàyyi, déedéet, déedéet. Waaw, loo tàmbale jàng rek du yegg, téere boo door rek du yegg, déedéet. Loolu boobu melokaan du melokaanu ki nga xamante ne moom dafa am bëgg-bëgg bu kawe ci lan, ci yoon bi mu ci yoon lan, ci yoonu xam-xam, ci yoonu xam-xam. Looloo tax mu wax kenn ci ñu jiitu ñi, al-Junayd rahmatullahi alayhi, mu ne: ma talaba ahadun shay'an bi jiddin wa sidq illa naalahu, fa in lam yanalhu kullahu naala ba'dahu, naala ba'dahu. Mu ne du benn doomu aadama buy sàkku benn mbir, mu ne kenn du jóg di sàkku benn mbir ci farlu ak dëgg, illa naalahu, du dul dina ko jot. Waaw, du dul dina ko jot. Kenn du jóg rek di sàkku benn mbir bi jiddin wa sidq illa naalahu, fa in lam yanalhu kullahu naala ba'dahu. Waaye même bu borom bi jalla wala dogalee ni mbir moom muy sàkku jotul léppam, waaye dana am lum ci am, dana am lum ci am. Ibnul Qayyim dafay wax rahmatullahi alayhi, mu ne: ida talaa najmul himma fi zalaami leyli lbatala wa radifahu qamaru lazima ashraqat ardul qalbi bi nuuri rabbiha. Mu ne doomu aadama saa yu demee ba, mu ne doomu aadama nga xam ne moom ku gàttañ lu la ci lu jëm ci boromam, saa yu jógee rek ne aha, léegi damaa jóg pour góorgóorlu, ci misaal daal, léegi damaa jóg pour góorgóorlu, bëgg-bëgg boobu nekk ci moom, waaye bëgg-bëgg boobu nekk ci moom, saa yu ko lan, saa yu ci lan, saa yu ci dogu bu mat sëkk tegoo rek, ashraqat ardul qalbi bi nuuri rabbiha. Waaw, xolam, suufu xolam, borom bi jalla wala daal di dana ko lan, dana ko leer, dana ko leer. Waaye mbokk yi, gis ngeen dafa bokk ci lay yëkkati bëgg-bëgg doomu aadama ak mu am yéene bu kawe ci sàkku xam-xam, mu gëstu lan mag ñi fi nekkoon, magul islam ñi fi nekkoon démb, magul islam ñi fi nekkoon démb, la ñu nettali ñoom ci seen lan, seeni jaar-jaar, seeni jaar-jaar. Loolu tamit nekk ab dimbal bu mag ba nga xamante ne léegi dafay baax léeg mag ñi ñu koy fàttaliku, wala ñoom seen bopp ñu koy fàttaliku, wala ba ñu leen koy fàttali. Waaye tamit xale yi ba léegi tamit ñu leen koy fàttali ngir ñu xam kat ni ñoom it ñaa ñii mooy seeni royuwaay, seeni royuwaay, seeni royuwaay. Abu Abdillah Ahmed ibn Hanbal, Ahmed, al imam Ahmed rahmatullahi alayhi, bi ñuy nettali mu ne annahu kaana huwa fi siba.
Fa rubbama arada alxuruj qabla alfajr ila xilaqi shuyuux fa taaxudu ummuhu bi thiyaabihi wa taqulu rahmatan bihi xatta yuazzinu nnaas, xatta yuazzin annaas aw yusbixu. Ahmad Ibnu Hanbal dañoo nettali ci moom rahmatullah alayhi ni jamono bi mu nekkee xale, léegi doon na bëgg génn kër gi qabla fajr, balaa fajar. Xoolal, woo fi siba, xale la, tout tànk la, da doon bëgg a génn dem ila xilaqi shuyuux, ci jàkk ji avant fajar. Sëriñ yaa ngi ci jàkk ji di jàngal, da doon bëgg di génn këram avant fajar. Yaayam di ko téye rahmatan bi, ngiram yërmande ci moom rek. Waaw, yaayam bi jàpp ci yére bi, bu ko naan déet, bàyyi ba ñu nodd, bàyyi sax ba ñu nodd. Lii lu muy wane mooy jamono bi mu nekkee gone sax lan himma bu mu amoon, muy bëgg-bëgg bu kawe bu mu amoon ak namm bu rëy bu mu amoon lan ci xam-xam bi muy jàng. Mu ne ko di jàpp yéreem, mu ko xaaral ba ñu nodd sax wala boog ba bët set nga daal di dem, nga daal di dem. Xale nga gis tamit lan bëgg-bëgg bu kawe bu nekkoon ci mag ñi salaf. Lu ñuy tuxal ni qaraa alxatibu albaghdadi, alxatibu albaghdadi qaraa saxiix albuxaari kullahu ala Ismail alxiiri fi salaasati majalis. Fi sala alxatibu albaghdadi kenn ci borom xam-xam yi la yu mag yu nekkoon fële dem ci jamono ba jiitu, ci jamono ba jiitu. Dafa jàng téere bi, dafa jàng Sahih al-Bukhari ci ñetti jotaay, ci ñetti jotaay la ko jàng. Li lu muy wane mooy wane kii lan bëgg-bëgg bu kawe bi mu amoon. Ñetti jotaay, ñaari jotaay yépp lan la? Fii laylatayni, fii laylatayni lan waxtu salaatil maghrib ila salaatil fajr. Ñaari bés yi dañoo tàmbale lan timis ba fajar. Ñaari bés yi dañoo jàngatee timis ba fajar. Bés bi ci tegu ñu jàngaat timis ba fajar. Wa fil yawmi thalith min daxwati nahar ila salaati al maghrib, min al maghrib ila tului al fajr. Ñetteelu bés bi ñu jàng lan? Ñu tàmbale jàng yoor yoor ba timis, ñu puusat ko timis ba fajar. Al Buxaari, téere al Buxaari daal di jeex ci ñetti majlis. Léegi lu muy wane ba léegi mooy wane mooy mag ñi ak xale yi nekkoon fii démb yépp, himma bu kawe bu ñu amoon lan ci jàng xam-xam, ci jàng xam-xam. Du ñuy tuxal ba léegi ni kenn ci borom xam-xam salaf ni Abu Muhammad Ibnu Tabban, Abu Muhammad Ibnu Tabban awal lan ci tàmbale jàngam kaan yadrusu leyl kullahu, fa kaanat ummuhu tarhamu wa tanhaahu an alqiraa billeyl, fa kaana yaxudu almisbaax wa yajcaluhu taxta aljafna wa yatazaaharu binnawm, fa ida raqadat axraja almisbaax wa aqbala ala dars, aqbala ala dars. Abu Muhammad Ibnu Tabban dañuy nettali ci jamono bi mu nekkee xale di jàng, da doon jàng guddi gi yëpp, di veiller daal, da doon veiller di jàng guddi gi yëpp. Yaayam tamit doon ko yërëm rek, comme ni ñu waxoon léegi ci kan waajur bu jigéen Imam Ahmed rahmatullah alayhi. Yaay tamit amoon yërmande ci moom, da ko doon tere jàng guddi. Waaye lan la doon def? Da doon jël lampe yi ñuy jànge, da doon jël lampe yi ñuy jànge, mu daal di jël ab ndab bu rëy comme bool, mu daal di koy def ci suuf bool bi. Wa summa yatazaharu bi nawm, mu mel ni kuy nelaw nelaw, mu tëdd mel ni kuy nelaw nelaw. Fa ida raqadat, bu yaay ji nelawee rek, axraja al misbaax wa aqbala ala dars. Bu yaay ji nelawee rek mu daal di génnee lampe bi, tàmbale xool lan ay tàmbale xool lan ay darsam ak leçon jàng. Lii dañ koo tuxal ci ay xale, ci ay xale. Looloo tax ñu wax ni fa kun, looloo tax ñenn ci borom xam ñu ne fa kun rajulan rijluhu ala thara thabita wa hamatu himmatihi fawqa suraya samiqa, la takun shabba al badani ashaba al himma, fa inna himmata sadiq la tashib. Na nga nekk góor wala waxambaane ba nga xamante ne tànk yi, say tànk mu ngi taxaw, da ngaa taxaw ci ko, da ngaa taxaw, da ngay taxaw taxawaay bu dëgër ci ko suuf. Waaw, da ngay taxaw te taxaw du taxawaayu, waaw, mu ngi noonu bu dëgëru, waaye na nga taxaw taxawaay bu dëgër ci kaw suuf, bu sax ci kaw suuf. Waaye tamit Sa bëgg-bëgg ak sa himma na aju ci kaw biddéew yi. Bëgg-bëgg ak fi nga bëgg a yegg, yóbbu ko ci kaw biddéew yi, tànk yi na sax ci kaw suuf. Waaw, wala takun nag shabal badani ashabal himma. Bul nekk nag, bul yor yaramu waxambaane. Waaw, bul yor yaramu waxambaane, waaye lan sa dogu ak sa bëgg-bëgg, dogu ak bëgg-bëgg màgget ñi la. Déedéet, déedéet. Loo tax ñu ne ku dëggu, képp ku dëggu, kooku dogoom, dogu bi mu dogu ak bëgg-bëggam du màgget mukk, donte moom màgget, donte moom màgget na, waaye bëgg-bëggam moom du màgget mukk. Loo tax ñeneen ñu ne, loo tax ñu tuxal ci ñenn ci borom xam-xam ñuy wax ñu ne bijjaaw nañ de, suñu karoo weexoon na démb, non, suñu karoo ñuuloon na démb, tey lan weex na, waaye foofu rek la yem de, foofu rek la yem de. Waaw, bi maanaa bëgg-bëgg bi fi nekkoon démb mu ngi fi ba léegi, farlu bi fi nekkoon démb, farlu bi fi nekkoon démb mu ngi fi ba léegi. Waaye lépp, waaye nag ka dara bu soppeekoo ci ñun daal, lan moo soppeeku? La soppeeku rek mooy karaw ba ñuuloon démb, tey jii tey mujj naa lan? Mujj naa weex. Kon gis ngeen bu ñu xamee ni la jiitu ci laaye biir bi ñuy laaye biir ñëpp, mag ñeeg suñu bopp, jiital suñu bopp li ñuy jiital sax suñu bopp, mag ñi, ndaw ñi, ci yittewoo jàng, yittewoo jàng bi na sell, waaye tamit am tamit ab farlu, ab dogu. Ñu xam nag la jiitu, la njëkk ci nit ki la mu war a jàng mooy mu yittewoo al aqida, tawxid ak manhaj ci xale yi ak mag ñëpp. Lépp lu nit di jàng, lépp lu nit di jàng, la jiitu mooy mu jàng al aqida, mu jàng pas-pas, mu jàng at tawxid, kennal Yàlla, kennal Yàlla. Loolu nag dafa war ci nit ki mu daal di ko jàng. Waaye balaa dara, loolu ngay jàng pour kan la? Pour kan la? Loolu ngay jàng pour yow la. Loolu ngay jàng pour yow la. Loolu ngay jàng, aqida boobu ñu lay wax ak tawxid boobu ñu lay wax, jàng bi nga koy jàng pour kan? Sa mucc la yow, sa texe la yow. Yow loolu nag doomu aadama da loo doomu aadama dafa war a jox yitte, mbokk yi, da ko war a jox yitte. Looloo tax tey jii tey bu kenn ci ñun, bu kenn ci ñun sàgganee jàng, déedéet, bu kenn ci ñun sàgganee jàng, xale yi, bu kenn sàgganee jàng, parce que xam nga la moo tax? Parce que yow la nga war a xam xamagoo ko. Waaw, la nga war a xam, la nga war a xam pour baaxal sa, la nga war a xam pour baaxal sa pas-pas, la nga war a xam pour baaxal sa gëm-gëm, loolu xamagoo ko de. Bu benn ngelaw ëpp nag, bu benn ngelaw ëpp ndeyjoor wala càmmoñ ba nga bàyyi sa yoon, déedéet. Looloo tax tey jii tey boo doon laaj tey jii tey ndaw ñi, boo doon laaj tey jii tey ndaw ñi, ana kan moo jàng ci tawxid al ibada, ana kan moo ci jàng ñaari téere ba mu jeex? Ñaari téere ba mu jeex. Boo doon laaj tey jii tey ndaw ñi, ana kan ci ñoom moo jàng benn téere ci lan, ci bunt al asma wa sifaat ba mu jeex? Kan? Da ngay daal di gis dafay néew. Tegam de, tegam te nag loolu noonu pour yow la. Loolu noonu moo lay muccal. Waaye loolu noonu kat moom mooy différencier, mooy teqatle diggante yow ak ñeneen. Yaa tawxid boobu, aqida boobu, tawxid boobu, tawxid boobu ñu leen di wax dë guddeeg bëccëg, na ko nit ñi jàng, aqida ba na ko nit ñi jàng. Loolu mooy la gën a mag lay ñëw di la teqatle diggante yow ak keneen, beneen mbooloo wala leneen. Waaw, benn ñaar tamit, yow doomu aadama bi, yow shaab, yow mag, yow la nga nekk da nga kaa war a xam yaa xi.
Wala yow la nga nekk da nga kaa war a xam. Yow salafi nga, yow sunit nga, salafi nga, mais da ngaa war a xam aqida salafiya mooy lan, da nga kaa war a xam. Ayib la nag bu mag, ayib la nag bu mag, sikk la bu mag doomu aadama di askanale boppam ci benn mbir moo xamante ne tey jii tey dese na kaa xam dëgg-dëgg xam, dese na kaa xam dëgg-dëgg xam, ayib la. Looloo tax nit ñi war a gone yi war a yittewoo jàng, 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 jàng. Waaye gannaaw bu ñu xamee ni duñoo war a jàng, nañ ci boole tamit ni, nañ ci boole tamit ni jàng ak teggin, adab ak teggin, ñoom kat ñooy ànd. Jàng ak teggin, am teggin, yar, ñoom ñoo war a ànd. Waaw, ñoom ñoo war a ànd. Loolu tax Ibnul Qayyim dafay wax mu ne, rahmatullah alayhi, dafay wax mu ne adabul mar'i unwaanu saadatihi wa falaaxihi, wa qillatu adabihi unwaanu shaqawatihi wa bawaarihi, wa mastujliba xayru dunya wal axira bi misli al adab, wala stujliba xirmaanuha bi misli qillati al adab, qillati al adab. Ibnul Qayyim dafay wax mu ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne doomu aadama bi teggin bi muy am, yar, teggin, loolu mooy màndarga muccam ak texe, te am yar ak teggin. Waaye mu ne ñàkk yar, ñàkk teggin, loolu mooy màndarga texe di ak perte. Ñàkk yar ak ñàkk teggin, loolu mooy màndarga texe di ak perte. Loolu tax gannaaw loolu mu ne amul dara, amul lenn loo xamante ne lu gën a mën a xëcc lan yiwu àdduna ak àllaaxira lu tolloog am yar, am yar. Waaye mu ne tamit amul lenn lu mën a xëcc lan ñàkk yiw àdduna ak àllaaxira lu tolloog lan ñàkk yar, ñàkk am teggin. Loo tax doomu aadama dafay yëwén ci xam-xam rek, dafay yëwén ci xam-xam. Nit dafay am ci xam-xam kem rek lan ba léegi li mu am ci yar, ni muy yaru diggante moom ak xam-xam bi. Te diggante ak xam-xam dafa aajowoo yar, sa bopp dafa aajowoo yar, jàng bi ngay jàng, dars bi ngay jàng dafa aajowoo yar, diggante yow ak ki lay jàngal, sëriñ bi lay jàngal dafa aajowoo yar. Waaye tamit ba diggante yow ak sa àndandoo yi nga xamante ne yéen Yàlla di ànd di jàng, xamal ba léegi adab, yar ak teggin dafa war a nekk seen diggante, dafa war a nekk seen diggante. Ci loolu nag la ñuy gisee ni ñu bëri ci salaf, ñu bëri ci salaf yittewoo bi ñu yittewoo woon lan jàng lan adab, jàng yar, jàng yar, comme ni ñu yittewoo lan jàng xam-xam. Loolu tax Ibn Sirin dafay wax mu ne, rahmatullah alayhi, mu dafay wax mu ne ñoom ña jiitu ñi kaanu yata'allamuuna al hadiya kama yata'allamuuna al ilm, duñ doon jàng yar comme ni ñu jàngee xam-xam, ni ñu doon jàngee yar ak teggin comme ni ñu jàngee lan, comme ni ñu jàngee lan xam-xam. Looloo tax ñu dem sax ba tuxal ci ñenn ci salaf ñuy jiital sax jàng yar ak teggin ka jàng xam-xam, ka jàng xam-xam, ka jàng xam-xam. Ci loolu lu ñuy tuxal ci lu jëm ci Malik ibn Anas. Malik ibn Anas dafa dajeek benn xale bu góor ci Quraysh, mu ne ko yow sama doomu mbokk, jàngal xam-xam, taallam al adab, taallam al adab qabla an tataallam al ilm. Jàngal xam-xam, jàngal yar ak teggin balaa ngay jàng lan, balaa ngay jàng, balaa ngay jàng xam, balaa ngay jàng xam-xam. Wa ñu tuxal ba léegi ci Maxlad ibn al-Xuseyn. Maxlad ibn al-Xuseyn dafa wax Ibn al-Mubarak yow man benn bés, mu ne ko nahnu ila kathirin min al adab ahwaju minna ila kathirin min al ilm.
Mu ne ko ñun de lañ soxla ci yar bu bëri, yar bu bëri lañ gën soxla que xam-xam bu bëri. Maxlad wax li Abdullah, mu wax lan Ibn Mubarak, mu ne ko yar bu bëri lañ gën soxla que xam-xam bu bëri. Wa qaala Malik ba léegi rahmatullahi alayhi, mu ne moom kaanat lan, kaanat ummuhu tu mu ne kaanat ummi tuammimuni wa taqulu idhab ila Rabia, ay Ibnu Abi Abdirrahman, faqih ahli almadina fi zamanihi. Mu koy wax mu ne idhab ilay fa taallam min adabihi qabla ilmihi. Malik dafay nettali mu ne yaayam kat kaanat tuammimuni, ay da ko doon solal kaal, imaam da ko doon solal kaal. Mu ne ko demal ci Rabi, faqih al madina ci jamono boobu, mu ne taallam min adabihi qabla ilmihi, demal nga jàng ci tegginam, demal nga jàng ci tegginam balaa ngay jàng ci xam-xam, balaa ngay jàng xam-xam. Loolu tax innama xurima kathirun min talabati al ilm bi tadyi al adab. Ñu bëri ci sàkkot xam-xam yi, ci ndaw ñi ak ñeneen ci ñuy sàkk xam-xam, moo xam ndaw ñi la wala du ñoom, ñu bëri xañ nañ seen bopp xam-xam ngir lan? Ngir sànq bi ñu sànq yar ak teggi. Ngir lan? Ngir sànq bi ñu sànq lan? Yar ak teggi. Bi ñuy nettali ba léegi nii, ashrafa al Layth ibn Saad, Layth ibn Saad ala ashaabi al hadith, fa raa minhum shay'an yakrahu, fa qala ma hada, antum ila yasir min al adab ahwaju minkum ila kathiri min al ilm. Al Layth ibn Saad dafa ma fekk ab mbooloo ñuy jàng xadis, mu ne mu gis ci ñoom nag loo xamante ne tegginewul, baaxul daal, bugg ko. Mooy leen yéen ñii tuuti lan, tuuti teggin ngeen gën a soxla fu mu toll ni ko xam-xam bu bari. Fa maada yaqulu Layth law raa xaala kathir min tullaabi ilm fi hada al asr? Layth mi wax lii, gis bi mu gis ci ñenn ci mbooloo ñu doon jàng xadis, ñu loo xamante ne du noonu, ba mu leen yéen kat teggin ngeen gën a soxla ko xam-xam, mu ne yéen kat teggin ngeen gën a soxla xam-xam. Naka noonu tey jii bu gisoon tey jii tey jàngkati xam-xam jamono bi, lan lay wax? Lan lay wax? Kon boog mbokk yi, doomu aadama ndaw mi bu xamee ci tënk ni moom dafa war a jàng, jàng bi muy jàng dafa war nekk ngir Yàlla, waaye tamit war na am tamit bëgg-bëgg ak dogu bu kawe ci li muy def, ci li muy def. Waaye tamit xam-xam boobu yar ak teggin da ko war a gunge, mu xam tamit la mu war a jàng ci xam-xam, ne yëg ni nag yow ndaw mi la nga war a la gën a màgg, la gën a màgg ci li nga war a yittewoo gannaaw sa pas-pas mooy nga yittewoo julli, sola nga yittewoo julli, fonk julli, fonk julli, ndaw ak mag fonk julli, ngir julli moo gën a màgg gannaaw tawxiid. Julli moo gën a màgg gannaaw tawxiid. Mbokk yi, julli du ay caaxaan de. Sola julli du ay caaxaan de. Wallahi julli du ay caaxaan. Naka nit ñi jàppee ak nañ ko waroon jàppee du noonu, du noonu. Xoolal mbokk, yow li lay won rek importance julli. Xoolal yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal yaa xi, xoolal mbooleem ay, xoolal mbooleem ay faraid, mbooleem ay farata yëpp, farata yëpp laa wax yëpp. Xoolal biñ koy farataal ci xeet bi, xoolal Jibril mooy, xoolal Jibril moo koy ñëw indi yonent Yàlla bi. Xoolal julli, xoolal julli, Jibril indiwu ko, déedéet.
Waaye xoola kiñ ko indil farata yi, xoola moom da koo dem jëli. Déedéet, kenn indiwul julli, Yàlla yónniwul. Déedéet, yebal, yónniwul, yónniwul, yónniwul. Waaye dafa wax ni indi na ñëw, na ñëw ñu jox ko ko, na ñëw ñu jox ko ko. Xoolal julli, yonent Yàlla bi daal di koy jëli yaa. Xoolal mu jëli julli yaa ka asamaan juróom-ñaar, dem ba romb Sidratul Muntaha, dem ba Jibril ne fii laa yam, dem ba mu dégg sorif al aqlaam, aqlaam al qadr, ñu xoolal mu dem ba yegg foo xamante ne ci jege ak sore bu benn doomu aadama mës a yegg ak sore, ci jege, ci jege Yàlla, ba muy dégg xayma yi bind ndogal pour jëli julli. Mooy loolu lu mu lay won, mooy farata bi, mooy farata bi du farata bu farata bi du farata bu mag la. Borom bi tabaraka wa taala farataaloon julli, farataaloon julli. Xoolal mu nekk 50, 50 julli. Ngir lan ba léegi? Ngir bëgg bi ko Yàlla bëgg, ngir bëgg bi Yàlla bëgg lan julli, ngir bëgg bi Yàlla bëgg lan daa iman muy gis lan jàmm bi fi sola. Moo tax mu defoon ko mu nekk 50, 50 julli. Ñu koy wàññi di ko wàññi ba mu nekk juróom. Ngëneelub julli dafa bëre lool. Nit tamit ñëpp du ñoo war a góorgóorlu, mbokk, du ñu war a góorgóorlu ba ñu nekk ay jullikat. Pas comme nit ñi ni ñuy jullee, wala pas comme julli aada, déedéet, comme nit ñi ñu bari julli aada mu dem ba nekk aada, déedéet. Mais doomu aadama dafa war a góorgóorlu ba mu nekk jullikat, jullikat, parce que julli bi nekk ci téere yi, julli bu nekk ci téere yi, ah mbokk, julli bi nekk ci téere yi ak ñun ni ñuy ak julli jamono bi am na différence de, am na différence bu rëy. Moo tax doomu aadama lu koy dimbali, lépp lu koy dimbali ci julle mbaax, da cee war a góorgóorlu kem kattan, kem kattan, moo xam góor, moo xam jigéen. Jigéen ñi dañoo war yittewoo julli, jox ko gëddëm, jox ko àqam. Heure julli bu jotee, amul dara, amul damay fóon, amul damay paase, amul ma heure julli bu yow loo jàppoon da nga kaa war a bàyyi, parce que amatul lu ko gën am solo, mënatoo def lu ko gën am solo. Amul damay togg na togg bi, amul togg, amul da julli bu jotee da ngaa war a bàyyi la ngay def. Julli dañ koy waajal, nekkul rek tey jii tey jot na, jàpp naa, def naa nii samay askar sax yoon. Julli dañ koy waajal, julli dañ koy waajal, rawatina soxna yi nga xamante ne ñu ngi ci biir kër yi, am nañ jot bu baax pour lan, pour góorgóorlu ci def ci seen kem kattan. Waaw, julli ci njëlbeenu waxtu bi, jàpp julli ci njëlbeenu waxtu bi. Doomu aadama góorgóorlu ci saxoo ay nawaafil, saxoo ay nawaafil, def say naafila balaa ngay julli sa farat, def ay azkar, tudd Yàlla, istixfaar, tudd Yàlla, tudd Yàlla, waajal yow sa julli bi, préparer sa julli bi. Nekkul jot na rek jóg naa, kàbbar naa, pare naa, dem naa. Déedéet, déedéet. Moo tax da ngay gis ni tey jii tey la benn mbokk waxoon rek, te wallahi lu mu wax dëgg la, yal na ko Yàlla sàmm. La benn mbokk waxoon rek, te wallahi lu mu wax dëgg la, mu ne nit ñi ba léegi julleegul, parce que bu ñu julli woon dëgg-dëgg julli, melokaan bu ñu am nii, ñun ñii du ñu am melokaan bi, dañu am beneen melokaan.
Bu nekkoon góorgóorlu ñun ci julli dëgg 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 dëgg, ku nekk da nga gis ni tey jii tey na nga meloon démb ak na nga meloon tey am na soppeeku, am na soppeeku. Waaye yow ndaw mi nga xamante ne tey jii tey dem jàkk dafa nekk farata ci yow, dem jàkk dafa nekk farata ci yow, aha, yow war na am taxawaay boo def. Mooy soxna bi nekk ci biir kër gi, ni muy déggee nodd mu war ci moom mu bàyyi liggéeyam yittewoo julli. Waaye yow it boo déggee nodd, boo déggee nodd, lépp loo jàppoon da nga ko war a bàyyi, lépp loo jàppoon da nga kaa war a bàyyi, ci da nga kaa war a bàyyi, parce que mënatoo def jamono boobu lu ëpp solo ci liñ lay wax. Mënta nekk, mënta nekk sax, te du mës a nekk, te du mës a nekk. Waaye nga góorgóorlu yow shaab, nga jàpp sa biir kër, nga génn dox, nga génn dox, booy génn seen kër nga def sa askar, askar génn sa biir kër. Booy dox dem jàkk tamit, ah, aleykum sakina, nga dox, nekku da ngay daw laa wala dugg ci laa, déedéet, ngay dox ci dal ak tey ak teggi ak yar ak teggi dem jàkk. Boo ñëwee ci jàkk ji, balaa ngay dugg ci jàkk ji nga def say askar ci dugg ci biir jàkk ji. Jàkk mbokk ñu comme nañ ko xamee ñun ñëpp, mooy béréb yu gën ci, mooy béréb yu gën ci béréb, mooy suuf, mooy place ya Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, mooy place ya Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, al masajid. Gis nga xadis boobu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ni jàkk yi ñooy béréb ba Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Waaye loolu yow lan nga ci jànge? Loolu yow lan nga ci jànge? Lan nga ci jànge? Ah, waaw, mooy waaw, ak lan? Lan nga ci jànge? Mooy jàkki béréb yi mooy béréb Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. Yow lan nga ci jànge? Ah, dañ ko war a joxe ak lan? Ah, dañ ko war a fonk, waaw, ak lan? Mooy bu ñu waxee tey jii tey ni béréb yi moom la Yàlla gën a bëgg, kon yow it lan? Kon yow it lan? Béréb bii nga béréb yi moo la war a gën, béréb yi moo la war a gënal béréb yëpp ci kaw suuf si. Parce que borom bi jàlla wala lan jàkki la gën a bëgg ci kaw suuf, jàkki la gën a bëgg ci kaw suuf. Loolu moo tax ñu jàng ñu ñëpp xadis bu yonent Yàlla bi wax sallallahu alayhi wa sallam ni sab'a yuzilluhum allahu fi zilli yawma la zilla illa zillu. Bokk na ci kan? Ah, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Ni waa joo xamante ne xol bi dafa aju ci jàkki. Lan mooy xol bi dafa aju ci jàkki? Mooy moom saa yu génnee jàkk, saa yu ñëwee jàkk julli rek, bu génnee lan xol bi mu ngi ajuwaat ci julli bii di ñëwaat. Pour lan? Pour fekkiwaat lan béréb boobu, fekkiwaat béréb boobu. Ci loolu ñu xam ni boo ñëwee jàkk nga def, gannaaw bi ñu waxee ni teggi ni nga war a tegginoo sa biir kër ci yoon bi ba dugg bi ngay dugg ci biir jàkk, nga def tahiyatul masjid, julli sa julli ñaari rak, nga moytandiku tamit lan? Lekk ay soble wala laaj, ngir loolu xet la, dafay lor waa jàkk ji. Waaye tamit lépp luy lor tamit jàkk te du leneen, da nga kaa war a moytu. Waaw, da nga kaa war a moytu. Bul indi jàkk ay yére yu tilim, bul jógee ci football rek nga ñëw ci biir jàkk ji. War nga am jëmm ju set, jëmm ju taxaw Ngir farata bi nga war a def. Bul sol ay mayo tey, bul ñëw fii léeg-léeg, bul ay boy doole, ay mayo wala ay yëre yi nga xamante ne ay dessin moo ciy nekk, wala yëre yi nga doon footballé. Déedéet, loolu du teggin, loolu du teggin diggante yow ak lan ak néegu Yàlla. Déedéet, déedéet, déedéet. Sopp nañu ba léegi tey jii tey ni jàkk an nahyu anil xuruj min al masjid ba'da al azan. Bu ñu nodd ba pare, nodd fekk la sa biir jàkk, nodd fekk la sa biir jàkk, nga daal di génn. Adamul murur bayna yaday al musalli, bul fekk tamit nit buy julli ngay romb ci kanamam ci biir jàkk ji. Àndal ak yar ak teggin ci biir jàkk ji. Fooy romb xool ko bu baax. Ba na ngay doxee ci biir jàkk ji da nga kaa war a xoolaat yow ndaw ma. Ba na ngay toogee ci biir jàkk ji da nga kaa war a bàyyi xel. Moo tax léeg-léeg nga gis ci biir jàkk ji ab ndaw mu toog ci wetu koo xamante ne papam la, waaye toogaay bi da ngay gis lii du toogaay bu ànd ak adab, du toogaay bu ànd ak teggin. Déedéet. Maanaam xale boo toogee ci biir ay mag, xale boo toogee ci biir ay mag, ci biir ay mag, da nga war a xool yow sa toogin, sa toogin. Xale booy romb, booy dox ci biir jàkk di romb ay mag, di romb ay mag, da nga war a xool sa doxin. Léeg-léeg xale day romb sa kaw, day def tuuti mu joggi la, day def tuuti rek mu joggi la wala mu dal sa kaw. Waaw, parce que xool déedéet. Ya jàkk, xale yi dañu war a bàyyi xel bu baax jàkk yi, seen lan, seen duggin, seen génnin, seen toogaay, seen wax. Nekkut lan bérébu lan wax yëkkati ay baat ci kaw. Déedéet. Loolu tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu tere lan adam lan ittixaaz al masajid lan turuqan, yoon. Jàkk kenn du ko jàppee lan, kenn du ko jàppee lan yoon. Al xadis a ci xol ne koo wéral yonent Yàlla laa tattaxidu al masajid turuqan, turuqan illa li zikrillahi wa salaa. Yonent Yàlla mu ne jàkki bu leen ko def yoon. Loolu borom wax nañ ci lu bëri. Ñenn ñi ñu ne bul def jàkk ji yoon. Masalan tey jii tey bul soxla, bul jóge fii nga soxla fële, au lieu nga wiiri nga jéggi jàkk ji damm, dañ koo tere. Jàkk bu kenn def yoon bu gàtt, xaaral comme que fii moo gën a gàtt, xaaral ma jaar génn. Déedéet, déedéet. Al jumhur dañuy wax ni loolu dañ koo sib, donte am na ñu wax dafa xaram. Wax ji mën nga koo teg ci ñaari wet yëpp, waaye jàkk du yoon. Ñenn ñu ne la maanaam bi mu am mooy jàkk kenn du ko jéggi. Masalan tey jii tey lu dul nag loo xamante ne li maslahati sola, ngir maslaha julli gi la. Masalan comme jàpp la masalan, wala ñu ne mag bu feebar wala koo xamante ne dafa tële, mënuñu koo wéeril, force ñu jaarale ko biir jàkk ji, ñu jaarale ko biir jàkk ji. Waaye yow ndaw mënoo ñëw rek dagg jàkk ji daal di dem. Déedéet. Laa tattaxidul masaajid turuqan. Almaana thani ñu ne ba léegi jàkk ji bu leen ko jàppee turuqan mooy lan? Mooy lay xew ci yoon yi, bu leen def jàkk yi comme lan, comme yoon yi. Masalan lay xew ci yoon yi ngeen bëgg ko tuxal indi ko ci biir jàkk ji, ngir yoon yi lan lay waxtaan aduna moo fa am, waxtaan aduna ak dugg ci lu nekk. Léegi lay xew ci yoon yi bu leen ko tuxal ngeen ko ci biir jàkk ji. Bu leen jàppee jàkk yi yoon comme yoon yi ni ñu waxtaanee ci yoon bi ngeen bëgg waxtaanee namit noonu tamit ci biir jàkk ji, ci waxu aduna ak ci déedéet, déedéet, déedéet. Teer nañu ba léegi yëkkati baat ci biir jàkk. Maanaam ndaw ñi dañu war a góorgóorlu am lan yar ak teggin ci biir jàkk bu mat sëkk, ba ku leen gis rek, ba ku ko gis rek xam ni kii kat ku am orma la ak ku am orma la ak ku, waaye tamit ku bàyyiloo xelal la béréb bi nga xamante ne béréb bi mu nekk na. Loolu nag ndaw ñi war nañ cee góorgóorlu, waaye tamit ba ci mag ñi, ba ci mag ñi war nañ cee góorgóorlu, waaye tamit war nañ tamit bàyyiloo xel lu bëri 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 mbir yu mel nii lan xale yi, xale yi. Kon ñu gaawante parce que am na heure baa ngi dem. Mbokk yi, dafa bokk ba léegi ci mbir yi nga xamante ne ndaw ñi war nañ koo moytandiku mooy lépp loo xamante ne dafay indi lan? Diggante jaxasoo ay góor ak ay jigéen. Lépp loo xamante ne ixtilaat la, góor ak jigéen, lépp luy waral ñaari xeet yooyu jaxasoo di am seen biir, loolu mbokk yi lu ñu war a bàyyi la, lu ñu war a moytu la, dayob moytu, dayob moytu. Te sikk sàkk nekkul ni jàppandal góor wala jigéen ci jaxasoo, loolu aslu kul baliya wa shar. Ixtilaat diggante góor ak jigéen, jaxasoo góor ji, mbokk yi, loolu mooy cosaanu bépp musiba ak bala. Wa min a'zami asbab lan nuzul al uqubat al amma wal xaas. Loolu dafa bokk ci sabab yu gën a mag yay wàccee mugalub Yàlla, ixtilaat. Mugalub Yàlla nag ci benn benn nit ñi ak ci mbooloo yëpp, ak ci mbooloo. Waaye ba léegi ixtilaat, jaxasoo góor ak jigéen, dafay indi bépp xeetu ñaawte, bépp xeetu ñaawte. Looloo tax lënkaloo wala boog jaxasoo bi nga xamante ne tey jii tey dafay am ci ay góor ak jigéen, loolu nit ñi dañ koo war a moytu, daal di koy sore, daal di koy bàyyi. Fépp nag li ñuy wax de, fépp li ñuy wax, fépp bàyyiwuñu, amul foo xamante ne nit ki may nañ ko fii mu ne du ma moytu. Ba ci xaram bi sax da ngay moytu, ba ci boo Kaaba ga da ngay moytu. Nit da ngay moytu lépp lu ñu mën def ba teqatle, loolu mooy la jaar mbokk. Waaye tamit ne nit ñëpp tamit ni ay relation xaritoo diggante waxante diggante góor ak jigéen, loolu daganul, daganul de, loolu dafa xaraam. Fañ la mayee yow nga wax ak jigéen jàmbur, dañ la ko may ci ay conditions. Nekkul bunt biñ la ubbil, déedéet, nga demee ci yow nu mu la neexee wala nga def ci lu la neex, déedéet. Looloo tax loolu borom xam ne dañ cee wax bu nekkee tere nañ échange weccoo ay kàddu diggante xale bu góor ak jigéenu jàmm, weccoo ay kàddu. Loolu nag ak mag ñi tamit yëpp, ak mag ñi ñëpp weccoo ay kàddu, lu dul ci ay conditions ñu wax ci yéen. Mooy tajannub daf mooy tajannub tahdith an nazar, mooy fañ la may tey jii tey yow nga daal di échange ak jigéen, mbir yi da nga war a sàmmanteeg moom, boo mënul bàyyi. Tajannub tahdiq an nazar mooy lan? Munoo lan, doo ko xool ci ay bët, fixé ko ci ay bët, jël sa ay bët teg ko ci koom, déedéet, loolu warul am. Munoo koo jox say ñaari bët. Maa yaju dana ñëw ci kanam ni yow da yow ni yow la la war mooy xaddul basar. Yow ku góor ki, yow ku jigéen ki, la la war tey jii tey yow la la Alquran sant mooy damm say xef, wàccee sa bët, faa nga daal di koy boy. Ñaareel bi mooy lan? Al iktisaar ala qadri al xaaja min al xadith, mooy yow la nga bëgg wax ak moom yem ci fa nga war a yem ci kàddu, bul lan, bul jéggi, bul jéggi. Dama koy laaj ci kër bi fu mu nekk, kër bi fu mu nekk, paa nangam ak nangam ak nangam, dugg ci yeneen mbir. Déedéet, déedéet, yemal la ngi la ci may ci wax. Ñaar, ñetteel bi lan? Tajannub al mizaax wa doxik. Wax ji warta ànd ak ay foo ak i kaf diggante góor ak jigéen.
Kaf ree, ah déedéet, maa yaju dafa xaram. Adamul xuduu bil qawl min kila tarfayn, dañu tere ba léegi yow ku góor wala yow ku jigéen tey ji tey ngay wax di nooyal sa wax, déedéet, di changer sa baat, di indi beneen façon waxin, warul bokk lan ci wax ci, warul bokk ci wax ci. Daf cee bokk ba léegi tey ji tey tajannub istimal ayu lafz fihi baadul maani aw isharat al munkar. Dañ laa tere ba léegi tey ji tey ci biir waxante boobu tey ji tey nga jëfandikoo bépp baat wala junj, bépp junj wala bépp baat boo xamante ne yiwul baaxul, yiwul baaxul. Yenn ci borom xam-xam yi tënk ko rek ci ñett, mooy wax ak jigéen boo xamante ne waroo wax ak moom, da nga war a lan, waroo koo xool, waxal kem la nga soxla, waaye tamit bu nekkee tamit xam nga ni mën ngaa mucc ci lan, ci fitna, ci fitna. Munoo ko buntu boobu bàyyi, parce que du la jural mbaax, du la jural mbaax. Waxoon nañ sànq ni lan ni liñ la njëkk tere ci xitaab diggante yow ak jigéen mooy leen adamu tahdiq an nazar, mooy bañ koo jox sa ñaar bët fixé ko, parce que doomu aadama lan lañu, lan moo war ci moom, al as lan moo war ci moom jigéen moom mooy mu daal di sajj ay xefam. Te loolu tamit yow da nga cee war a góorgóorlu sa kem kattan. Fattaqullaha mastataatum. Nekkul ni jamono bi ñuy dund ñëpp xam nañ ñu mel ni lan, ni mbir mi léegi am na oyofal, amul oyofal de. Mbir mi mës xool lu xaram, xool lu xaram mësta am oyofal, mësta am yombal, mësta. Looloo tax Cheikhul Islam dafay wax rahmatullah alayhi ni borom bi tabaraka wa taala amara fi kitaabihi lan bi gaddil basar wa huwa nawaan, ni Yàlla kat daf ñoo digal ci alquran ji bi gaddil basar, ci lan, ci ngay sajj say xef, daaneel say bët ci suuf ci kanamu li nga xamante ne moom waroo koo xool. Imma mu nekk lan gaddul basar anil awra wala gaddil basar an lan mahalli shahwa. Benn mu nekk yow duñu laa digal nga sajj say xef ci suuf, damm sa bët ji la ngir bañ a gis lan awra keneen. Bi ma liñ na ma ci awra mooy masalan comme la doomu aadama bugguñ dali koy gis ci biir këram wala feneen wala feneen, waroo koo xool. Wala boog gaddul basar an mahalli shahwa, wala boog sajj say xef ci lan nag, maanaam ci xool taaru jigéen ñi, wala ci xool la nga xamante ne dafa nëbbu ci jigéen ñi. Loolu dafa war. Loolu nag bii nag Cheikhul Islam ne moo gën a xaraam lan bi si jiitu, moo gën a xaraam xool awra lu nit ki bëggul gis ci biir këram wala leneen. Mu ne comme lan, comme naan sàngara nu mu gënee, comme naan sàngara nu mu gënee garaaw lekk yàpp mbaam wala lekk medd wala deret. Na sàngara gënee xaraam lekk yàpp mbaam ak deret ak medd, noonu la say boyal say bët ci lan, ci taaru jigéen ba nga war ta xool, noonu la gën a xaraamee que boyal ko ci biir kër jàmbur wala keneen du mu bañ nit ñi dal di koy gis, nit ñi dal di koy gis. Loolu moo tax mbokk yi, doomu aadama daal di góorgóorlu, ndaw wala mag, yar boppam ci daaneel ay bëtam, ci daaneel ay bëtam, ci ixtilaat, ci lépp, fépp nag, fépp. Waaw, ci école yeeg, ci école yeeg, ci couloir yeeg, ci classe yeeg, ci classe yeeg, ci fépp. Doomu aadama dafa war a xam ni tey jii tey jaxasoo boobu leen nekkul lan daganul. Loolu indi tey ji tey ñu lan, ñu xaraamal góor ak jigéen di wéet, di wéet. Waaye tamit digal tamit doomu aadama bi tey ji tey moom muy sajj ay, muy wàcce ay bëtam, muy wàcce ay bëtam. Te kat mbokk yi, gis ngeen lii di gaddul basar, nit ki mooy mu damm ay xefam ci suuf. Loolu li ci nekk ci ay njëriñ, li ci nekk ci ay njëriñ.
Yow sa diine njëkk ak sa àdduna ak sa xol dafa bëri lool. Lool tax borom xam-xam yi dañ wax ci lu bëri lool, dinañ ci lim yenn. Bokk na ci annahu imtisaalu li amrillah, mooy wàccee say bët ci suuf. Loolu bokk li ci njëkk mooy lan? Daf cee nekk lan? Jëfe ndigalu borom bi tabaraka wa taala, jëfe ndigalu borom bi tabaraka wa taala. Ngir kat borom bi tabaraka wa taala moom moo ñu digal ñu daal di daanal suñu ay xef ci suuf. Ñaareel bi, annahu yamna'u saru sahm al masmum alladi laalla minhu halakuhu ila qalbihi. Amaan na nit dafay tere doomu aadama bi tey jii tey mooy piste bi nga xamante ne seytaane da koo lan, dafa am poson, da koy sànni. Amaan na nga mucc mu dal sa biir xol. Ngir lan? Bu dalee sa biir xol rek, sa alkande wala sa feebar da ci daal di dugg, alkande wala feebar da ci daal. Ñetteel bi, annahu lan yurisul qalb unsan billah wa itlaaquhu albasar yufarriqu alqalb wa yubiduhu min Allah. Daaneel say bët, loolu dafay jural doomu aadama bi lan? Xolam di wéttalikoo ak Yàlla, di wéttalikoo ak Yàlla benn. Waaye tamit mu xam ni sànni ay bëtam, boyal ay bëtam, loolu da koy yóbbee lan? Muy sore borom bi tabaraka wa taala. Ñeenteel bi, annahu yuqawwi alqalb wa yufrixu, kama anna itlaaqu albasar yudifuhu wa yuxdinu. Sajj say bët ci suuf, loolu dafay dëgëral sa xol, daf lay may lan? Kattanu xol bi, maanaam xaddul basar dafa lay may yow tey jii tey kattanu xol benn, kattanu xol. Waaye tamit dafa lay def tamit sa xol daal di kontaan, daal di kontaan. Waaye tamit na yëg ni ba léegi sànni say bët, boyal say bët, loolu da lay may contraire lii, mooy dafay feebar loo xol benn, dafay feebar loo xol. Waaye tamit daf lay indi tamit daa iman tiit ak njàkkare sa biir xol, sa biir xol. Annahu la yuksibu alqalb nuuran kama anna itlaqahu yuksibuhu zulma. Sajj say xef daf lay indil leer sa biir xol, gaddul basar daf lay indil leer sa biir xol. Comme nag boyal say bët ni mu indee, ni muy mën indilee doomu aadama ci biir xolam lëndëm, lëndëm. Loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bi mu diglee ñu doomu aadama di xool ci suuf, bañ a xool lu xaraam, aayaat yooyu da koo jeexalee ci lan? Ci wax lan? Allahu nuuru samawati wal ard, allahu nuuru samawati wal ard, masala nuurihi ka mishkatin fiha misbaax. Ni lan? Ni gaddul basar boobu daf lan? Yuksibu al qalb lan? Nuura. Dafa indi xolu doomu aadama lan? Leer, leer. Bokk na ci ba léegi, bokk na ci ngëneel yi nekk ci doomu aadama bi góorgóorlu ci sajj ay xefam, ni dafay tëj buntub seytaane ci xol. Fa innahu madxaluhu an nazar. Ni seytaane bunt bi muy duggee ci biir xol bi dafa bokk ci bunt bi muy duggee ci biir xol doomu aadama ci lan? Ci nazar, ci xool lu daganul. Xool lu daganul buntu la boo mën may seytaane tey jii tey mu dugg lan mu jàll sa biir xol bi. Waaye tamit ba léegi bokk na ci mbokk yi, anna bayna al qalbi wal ayni manfadan aw tariqan yujibu ishtigal ahaduhuma an al axar, fa ida fasada al qalbu fasada an nazar, fa ida fasada an nazar fasada al qalb. Ni diggante bët ak xol yoon la, bët ak xol dafa am yoon bu nekk seen diggante. Ba tax na tey jii tey bu xol bi yàqoo rek bët bi yàqu, bu bët bi yàqoo rek xol bi yàqu. Waaye tamit safame tamit kazalik, bu xol bi baaxee rek bët bi daal di baax, bu xol bi baaxee bët bi daal di baax, waaye tamit bu bët bi baaxee tamit xol bi daal di baax. Ci loolu mbokk yi, balaa ñoo yëkkati jotaay bi ci lu mujj mooy tënk ndénkaane ya nga xamante ne tey jii tey amaan na des na koy jëmale ci ndaw ñi wala ci mag. Tënkaat di jot a jàll yépp, nii ku nekk ci ñun dafa war a góorgóorlu ci sàmm dundam gi, ci sàmm dundam gi.
Ci sàmm dundam gi. Ndaw gi tamit mu góorgóorlu ci sàmm ndawam gi. Mu daldi moytandiku lépp loo xamante ne mën na ko ci indil lor wala jafe-jafe, ak nag nu mu mënti doon, ak nag fu mu mënti jóge. Waaye na góorgóorlu dimbali ko Yàlla ci loolu, mu wéeru ci Yàlla ci loolu. Mu xam tamit ni bépp bunt, mu xam ni bépp bunt bu ko mën a yóbbee moom ndaw mi ci yàqute wala ay, mu dale koy moytandiku dayok moytandiku. Mu xam tamit ni tey ji tey dafa war a góorgóorlu ci sàmmonteeg farata yi, ay farataam. Waxoon nañ sànq ni bokk na ci li ci gën a màgg gannaaw faratay gëm-gëm, as-salaa julli, as-salaa julli. Ndax julli lu mu mën defar doomu aadama. Waaye tamit mu góorgóorlu tamit mu joxe àqu doomu aadama yi, àqu doomu aadama yi. Na xam tamit ni àqu doomu aadama yi gën a mag mu joxe mooy sa àqu ñaari waajur, mooy sa àqu ñaari waajur. Mu war tamit saa su ne ci gone yi ñu bàyyiloo leen xel àq bi nga xamante ne amal nañ ko seen ñaari waajur yi. Ñu dafa bokk ci àq bi nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala gannaaw bi mu diglee nit ñi daal di koy jaamu, bàyyi bokkaale borom bi, bàyyi koo bokkaale, ak waajur la ci teg. Kon loolu lu muy wane mooy màggaayu, mooy lan? Mooy màggaayu mbir mi, mooy màggaayu mbir mi. Doomu aadama nu mu ci mën a góorgóorlu ba mu dugal ko aljanna lu yomb la. Waaye tamit noo ci doomu aadama mënee tarxiis ba am meru borom bi tamit lu yomb la, lu yomb la. Loolu lu muy wane mooy nit képp koo xamante ne Yàlla boole na ak say ñaari waajur wala kenn ci ñoom, nga jéem a dimbali koo Yàlla sa kem kattan, sa kem kattan lan lañ la ci sant ci rafetal, waaye tamit lañ la ci tere ci lan, ci ñaawal, nga daal di koy bàyyi, nga daal di koy bàyyi. Dénk tamit doomu aadama bi, dénk tamit shabaab bi, an ashab an yakuna qariban min ahli ilm, mooy ñu góor-góorlu shabaab yi xam lan boroom xam-xam yi, xam boroom xam-xam yi, góor-góorlu di déglu waxu boroom xam-xam yi, góor-góorlu di liir boroom xam-xam yi li ñu taalif, ñu fexe ba xale yi xam boroom xam-xam yi, moo xam ñu jiitu lañu, waaye rawatina tey ji tey ñu nekk jamono ji, ñu nekk jamono ji. Shaab bi tamit dafa war góorgóorlu ba mu xam ni mu jëf ci ay guddeem ak i bëccëgam lépp loo xamante ne moom dafay fekk, da koy fekk ko moom, moo xam ci zikr, ci tudd Yàlla, moo xam askar yi nga xamante ne, moo xam askar yi nga xamante ne dafay lan, dafay nekk suba ak ngoon, wala askar yi nga xamante ne baada solaa la, nit ki daal ciy góorgóorlu kem kattanam, kem kattanam, ak yeneen xeetu askar, génn sa kër, dugg sa kër, ak lépp lu mel noonu. Doomu aadama bi tamit, shaab bi tamit mu daal di góorgóorlu bu baax ci bëreel lan ñaan Yàlla azza wa jal, ñaan, bëreel ñaan ngir borom bi tabaaraka wa taala sax xamal la dëgg, waaye tamit mu saxal la ci dëgg. Mu daal lay moytandikuloo tamit safaan, safaan ngir tamit nga daal di moytandiku safaan. Fii ñuy tëjee suñu waxtaan mooy wax ni ndaw ñi ñu ngi ci diggante ñaari mbir, moo xam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ñu ngi ci diggante xéewal bu mag ak danger bu mag. Ñu ngi ci diggante xéewal bu mag ak danger bu mag. Ngir lu ëpp ci ndaw ñi tey jii tey, tey jii tey, dañoo juddu gis waajur di góorgóorlu, gis pap di góorgóorlu, gis yaay di góorgóorlu. Seen waajur tette leen seen kem kàttan ci jàngal leen, xamal leen waxu Yàlla, xamal leen njubu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag wuute ak ka nga xamante ne loolu amu ko. Loolu wuute ak ka nga xamante ne loolu amu ko. Looloo tax ñuy wax ni képp bépp ndaw bu sàgganee, bépp ndaw bu sàgganee ngoy bu muy ngoy ci diineem, Na xam ni kat mu ngi ci danger bu mag. Ngir lan? Ngir dana jafe lool mu am lay ci kanamu borom bi jàlla wala, ngir moom bokkul kat ak ñu nekk ñeneen, ngir ña nekk fële ci beneen wet ba ci yeneen kër yi, dégg ñu ku leen wax Yàlla wax na, dégg ñu ku leen wax Yàlla wax na, dégg ñu ku leen wax yonent Yàlla bi wax na, dégguñu lool. Waaye nag yow mii am, yow mii Yàlla wërsëgal ba yow nga koy dégg sa biir kër, xamal ne kat amatoo lay, xamal ne kat amatoo lay ëllëg yowmal qiyam, ngir doo taxaw mukk ci kanamu borom jalla di wax ni kat dégguma woon, xawma woon, wala kenn waxuma woon, wala kenn waxuma woon. Kon ñu ngi ñaan borom bi jàlla wala ci mbaaxam ak kattanam, lépp luñ fi wax mu jëriñ ñu, ñun ñi ko doon wax, waaye tamit mu jëriñ ñu ko doon déglu. Lépp lu ci jub ci borom bi jàlla wala la bàyyeekoo, lépp lu ci dëng ñu xam ni ci ñun kese la. Di ñaan borom bi jàlla wala ci mbaaxam ak kattanam mu jéggal ñu suñu ay bàkkaar, xamal ñu, may ñu xam-xam boom njëriñ, waaye tamit mu dëppale ñu saa su ne ci jëf ju baax, mu wërsëgal ñu suñu mujjanteelu dund, suñu mujjanteelu waxtu ci kaw suuf, nekk la nga xamante ne moom gërëm na ko moom borom bi jàlla wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.